Jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom jéggal ñu te musal ñu ci saytaane. Sunu xutba tey, insha Allahu, dañ koy jëmale ci jikkoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak na mu daan jëflanteek mbindeef yépp ku Yàlla bind, nit ak ku dul nit, lu Yàlla bind rek. Salawatullahi wa salaamu alayhi am na façon bu mu daan jëflanteek yow. Loolu nag buñ koy waxtaanee ngir ñu roy ci jikko joojee moo tax, ndax sunu Boroom moom lañu royloo, te dana gën a feeñ ci biir xutba bi. Salawatullahi wa salaamu alayhi, sunu Boroom bi mu koy yónni ngir defar jikko moo taxoon mu yónni ko. Fekkoon na fi lépp, xam-xam fekkoon na ko fi, jaamu Yàlla fekkoon na ko fi, bokk ci aw askan wu baax fekkoon na ko fi, woor fekkoon na ko fi, lépp lu ñuy jege Yàlla fekkoon na ko fi. Waaye li fi jafe woon ca jamono jooju mooy jikko. Moo tax moom waxal ko boppam ne: innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Sunu Borom damaa yónni ngir ma mottali gën ngaa teddi jikko. Mbokk yi, li ñuy nawe nit du lenn lu jikko ju rafet. Nit ki lu mu mën a mën a jaamu Yàlla, lu mu mën a mën a jàng Alquran, mbooleem jëf yu baax yi lu mu ci man di def te jikkoom baaxut, sunu Borom bëggul façon nit ku mel noonu. Jikko rek la Yàlla di nawe nit, te it doon nit fa Yàlla mooy jikko ju rafet. Kala ko gën a rafet le moo la gën. Boo bëree julli, boo bëree jàng Alquran, fexeel ba boole ci nag sa jikko rafet. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom bi mu koy tagg, mënoon na koo tagg ci lu ne, ndax léppam baax na, salawatullahi wa salaamu alayhi. Askan wi mu bokk askan wu baax la, askan wu riis, askan wu rafet, ci la ko Yàlla wàcce. Waaye sunu Borom tagg ko ci askan. Waaye Yonent bi salawatullahi wa salaamu alayhi ku mënoon a jaamu Yàlla la, koo xam ne guddi gu jot danaan taxaw di naafila ba tànk yi di newi, bis bu set. Salawatullahi wa salaamu alayhi, tànk yi dana newi, guddi gépp la koy naafila. Soxna Aysa mos na ko wax ne ko: lu tax ngay sonal sa bopp? Xanaa Yàlla waxu la ne la jéggal na la bu dee def nga bàkkaar, li nga ci jot a def ak li nga ci jot a def yépp jéggal na la ko. Kon lu tax guddi gu jot ngay taxaw di naafila ba sa tànk yi di newi? Lim ko tontu mooy: afala akuna abdan sakura? Lu tax mu defal ma lu tul noonu? Kon xanaa ma sant ko bokk. Kon taxaw gi may taxaw di naafila, dama ciy jublu sant ko. Waaye sunu Borom tagg ko ci loolu. Sunu Borom bi mu koy tagg, tagg wa gën a rafet, tagg wi gën a kawe ci la ko Yàlla tagge, te mooy wa innaka la ala xuluqin asim. Koo xam ne sa lépp baax na, sunu Borom bi mu lay tagg bàyyi fi lépp dem ca jikko ja, daal lay tagg ci jikko, ne ko yow daal yaa ngi ca gën ngaa rafeti jikko, yaa ngi ca kaw te jikko yu mag ya. Kon comme moom la Yàlla tagge jikko, asamaan ñun ñii ay jikkoom moom la ñu Yàlla royloo ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay jëflanteem ni mu doon jëflante, salawatullahi wa salaamu alayhi. Moo tax suñu Boroom wax ñu ci Alquran ne ñu: damaa wàcce ci yéen ab yenent ngir ma royloo leen. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Royteef, royuwaay bu mag, royuwaay bu mag mi ngi nii di Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne ci ay jikkoom yu rafet dem ba ñim bokkalul diine di ay yëfër. Dana gën a leer ci biir xutba bi. Seedeel ne nañ ko ay seede ci nim daan doxalante te ñoom gëmuñu ko woon. Moo tax mos nañoo laaj soxna Aïsa mi nga xam ne soxnaam la, ne ko dañoo bëgg nga melal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom. Mu ne moom day boo bëggee tënk ay jikkoom mu gàtt, waxal ne moom mooy Alquran rek, jikkoy Alquran la yor. Alquran nag lépp ngi ci biir, fa tedd di yam, fa baax di yam, fa kawe di yam, foofu mooy Alquran. Salawatullahi wasalaamu alayhi. Soxna Aysa nee na kaana xuluqul Quran. Moo tax Anas Ibnu Malik mi nga xam ne moom la moo daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla bind moo la rafet mbind, moo la dàq ci taar, waaye lu Yàlla bind moo la gën a rafet jikko. Kaana ahsana naasi xalqan wa xuluqa. Te loolu lu wér la, lu leer la. Moo tax sëriñ bi, Sëriñ Tuuba, daal bi mu koy melal ci Jazbul Xulub, dafa wax ne: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Mu ne moom day moo gën a mat ci mbindeef yépp ci bind, waaye moo gën a mat ci mbindeef yépp ci jikko. Mu ne kemam kenn du ko gisati, la ko jiitu ak la ca mujj. Kemam ci bind, kemam ci jikko, kenn du ko gisati. Kon kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jikko. Moom ci boppam nettali na ne bis dëkk naag ay dëkkandoo yu doy waar, ay dëkkandoo yu jéggi dayoo ci ak mbon. Kuntu bayna sarri jaarayni, bayna Abi Lahabin wa Uqba ibnu Abi Muayt, in kaana la yatiyaani bilfaruusi fa yatruxaaniha ala baabi. Ba xadis ba jeex, xadis bi gudd la. Mu ne dama dëkk ak ñoom, suñu kër yi jege lool, te mooy Abu Lahab ak ku ñuy woowee Uqba ibnu Muayt. Abu Lahab moom ku siiw la, ku ne xam na ko, bàyyi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ko fi bu yàggut, suñu Borom moo waral mu wàcce saar woowu di Tabbat yadaa Abi Lahab. Nee na dafa dëkk ak ñoom, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ngi ko bañ bañ goo xam ne jéggi na dayo. Abu Lahab bañ gi mu bañoon Yonent bi doy na ci sëkk. Biñ koy rey ci benn xare, dafa wax ne balaa ngeen maa rey, bàyyi leen ma, ma am lu ma seede. Ñu bàyyi ko, mu ne leen ni ngeen xam ne fii ma nar a jóge ak fa ma nar a jëm, lu Yàlla bind, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa fi gën a bañ. Loolu nag ñàkk sansam la. Waaye Yonent bi nee na bi ma dëkkee ak ñoom, seenu mañeel ci man tax na mboolem mbalit moo xam ne am na ca koñ ba ak la ko wër ak la génn koñ ba, dañ ko daan jël di ko indi sama buntu kër. Benn boroom xam-xam sax leeral na ko ne daan nañ génn ci koñ bi sax di fay ñoo xam ne dañ leen di wutal ay mbalit, ay sobe, ay jur yu nu defar ba noppi la cay génne, ñu daal koy indi ci buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama buntu kër daa mujj fees dell ak mbalit ci sobe ak xet bu doy waar. Waaye nee na musta wax ak ñoom lenn lu dul saa yu ñëwee génn dem, du leen xool, te saa yu leen rombee nuyu leen. Buy jëflanteeg ñoom, jëflante bu rafet lay jëflanteeg ñoom. Ku ci am xew mu ñëw ndokkeel la, bu dee xew jàmm la. Ku ci am xewu safaan, xew bu metti, mu ñëw jaale la. Nee na dëkk naa ñoom ab diir ñuy def lii, sama njaboot nekk ci biir kër gi am lu leen metti, waaye kenn waxut. Bokk na ci ay jikkoom yu rafet moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ñëpp ñu war ko cee roy. Am na ci benn arab, benn kaw-kaw doonoon bokkoon ca yéefar yu mag ya. Mbooleem yoon wu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaar di dem ca jumaa ja di julli ji, fexe na ba wut ay dëkk, ay dëkk yu metti, teg ko ci yoon yi. Salawatullahi wasalaamu alayhi, bu ñëwee ci kaw dëj yi lay jàll dem ca jumaa ja, buy dëppaat jaar ci kaw dëj. Def na ko ab diir, bis mu toog ñaari fan gisu ko, mu laajte ko, ñu ne ko moom de fan yii daa xaw a tawat. Mbokk yi, nañu xool ñun ñii, bu doon ñun la, nit di ñu teg loraange gu toll noonu, mu xëy tawat, ba muy tuub duñ ko yéene jàmm. Salawatullahi wasalaamu alayhi daa jug doxal boppam dem ba ca hôpital. Yahud bi da koo gis rek bëgg a jug daw, yaakaar ne da koy rey si. Mu ne ko mahlan mahlan, dalal, dama laa gisul ñaari fan yii, ma laaj la ñu ne dangaa tawat, ma ñëw di la seet ndax yaa ngi wér. Dal koy indiwaaleel addiyaam. Li ma jikko ju rafet, salawatullahi wasalaamu alayhi. Lu jiitu muy génn ca hôpital ba, waa ji daal di dugg ci lislaam, ne ko ashadu annaka rasulullah, dëgg-dëgg ku Yàlla yónniwul amoo xol bu tàllee nii. Li ma la teg ci àddina, tey ma tawat nga ñëw di ma seet si, dëgg-dëgg yow daal Yàlla moo la yónni. Waaye mujj na bokk ci ñi gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydi El Hadji Malick Sy Ba muy leeral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu doon xëcc ci lislaam, nee na ñaari yoon rek la daan jaar: bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara. Benn bi danaan xare ñoom bañ xëy dugg ci lislaam, wala mu jëflante ñoom jëflante bu rafet bañ xam ne kii lu Yàlla bind moo ci gën, ñu xëy dugg ci lislaam, gën koo sopp lu Yàlla bind. Bokk na ci ay jikkoom yu rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee Makka, dëkk bi mu juddoo yaroo fa, fas yéene fa defe lépp, muy ko jàmm, coono bu ne ñu teg ko, di rey ay saxaabaam, lu ne ci ay xat-xat ak i metti fa mu juddoo di Makkatul Mukarrama teg nañ ko. Mu ne na gàddaay boobu dem Taif, Taif bi nga xam ne ay nijaayam ñoo fa dëkk, ndax fa la yaayam cosaanoo. Ndekete foofa moo nar a gën a metti. Waa Taif ñi nga xam ne ay nijaayam la, bi ñu yégee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fiy ñëw, dañoo dajale waa dëkk bi yépp ñu toll ci seen diggu doole, jox leen ay fett ak xeer, ne leen taxaw leen ci bunt bi, bu ñëwee rek sànni leen, dee leen ko jor rek. Booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak Zayd Ibnu Haris mi nga xam ne ku ko takkoon la. Keroog bi ñu koy sànni ay xeer, Zayd Ibnu Haris moo taxaw ci kanamam di dékku xeer yi, waaye teewul salawatullahi wasalaamu alayhi xam nañ ko ay xeer ba tànk yi di nacc. Dëkk bu tàng la moom Taif. Keroog wax nañ ne salawatullahi wasalaamu alayhi dafa mara mara mar ba làmmiñ wi di kolu ci gémmiñ gi ngir kum ñaan ndox nga lànk. Xissa bu gudd la, ci gàttal rek, sunu borom yabal Seydina Jibril ne ko na wax ma taw ci seen kaw ay doj yu bàyyi ko safara, ñoom ñëpp faatu, wala mu wëlbati suuf, ñoom ñëpp dugg ci biir suuf si dee. Salawatullahi wasalaamu alayhi ci mbaaxam ak yërmaneem ak jikkoom ju rafet, yëmul ci wax Yàlla mu jéggal leen, waaye da leen a layal li tax ñuy def lii, dañoo xamul. Allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Waaye waaye sama borom jéggal leen, mën naa am dañoo xamul rek moo tax ñu may def lii. Kon ñun jikko ji lañ war a roya ci moom. Li Alxuraan di wax, nit ki booy jëflante moom, bu ko topp ci jikkoom, waaye nanga ko topp ci sa jikko. Idfa' billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Ki lay def ab safaan, dee ko def ay teraanga, dee jëflante moom ay teraanga. Sa xol saytaane bu mën a mën mukk ngay fayonte moom. Ku nar a doon sang, ku nar a doon ku Yàlla tànn, doo fayonte nit ki, waaye da ngay fayonte moom ci jikko ju rafet. Waaye li xew léegi te mooy dana xam ne du ma gën a dee, dana xam ne maa ko gën a dof. Léeg-léeg nga dégg ku ne dana xam ne du ma gën a salik. Loolu lépp pexe saytaane la bu ñuy dugal ci suñu diggante. Nit dañoo war a fexe, dana xam ne du ma gën a baax, dana xam ne danaa jëflante moom jëflante bu rafet, comme salawaatullahi wasalaamu alayhi ki Yàlla yebaloon ci yow ni mu doon def nga roy ko ci. Ki nga jëflanteeg nii bis dana ñëw lu mu jàppoon dana ko bàyyi doon sab soppe, ndax nag bët moom bu rusut li ñu koy waxee di ko war a di wax, ndax ki nga jëflanteel jëflante ko rafet yàgg yàgg bis dana ñëw xam dana xam ne yaa ko gën, te lu mu jàppoon ci safaan dana ko bàyyi. Moo tax bis toog na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jumaa ja ginnaaw takkusaan, benn bi yëfar bëgg lu naqari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool na ba sonn, def nañ lu nekk, loo ko def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay wan ne naqariwuma, donte naqari na ko da koy nëbb ca xol ba, waaye lim lay wan mooy li ma def naqariwuma. Te noonu rek lañ war a jëflanteeg nit ñi. Yahud bi, yëfar bi ñëw ci biir jumaa ji, ñëw ca penku ba, daal di summi ay awraam di tuur ndox. Saxaaba yépp jóg, Yonent bi ne bàyyi leen ko mu àggale. Buñ ko bàyyee mu àggale, Seydina Omar ñëw poñe ko bëgg ko rey, ndax moom bis bu set rek yu mel noonu moo ko daan jiite. Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko Omar bàyyi ko. Seydina Omar keroog bu ko gëdd ne ko néegu Yàlla muy ñëw di fi tuur ndox, duñ ko bàyyi, dañ koy rey. Mu ne ko déet, sama borom yónni wu ma ngir may xatal kenn, waaye damay yónni ngir may jàppandal ci ñëpp. Seydina Omar daal koy bàyyi. Yëfar ba keroog agul këram, dafa dëppaat daal di tuub dugg ci lislaam. Kon jikko ju rafet jii moom rek ci lañ ko waree roy. Buñ ko ci royee danañ mujj doon ay tànneef. Salawaatullahi wasalaamu alayhi, lu ne dañ na ko ci yëfar ñii, lu ne teg nañ ko ko, waaye mosoo dégg fuñ la waxe ne Yonent bi mos naa fa yonte kenn, mosoo dégg fuñ la waxe ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa yëkkati kàddu gu ñaaw Teg ko ci kenn. Da daan muñ, lewet, lu ko waaye lebal ci safaan mu fay la ko ci lu rafet. Moo tax ñi ko topp xaaj bi ci loolu lañ ko toppee, mujj sopp ko lool ba gën koo sopp saxaab yi ya fa nekkoon. Moo tax ci jikkoom ji rafet jooju ak ay melokaanam yu rafet, am na ci ay ñoo xam ne duñu ay jullit, ay yëfar lañ, wala ñuy ay chrétien, wala ñuy ay siif. Tagg nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñenn ñi dañoo bind ab téere tagg ko. Am na ku ñuy wax Lamartine. Lamartine ñu bari dégg nañu ko, ku marqué histoire la, ku bari woon xam-xam la, nekkoon ab français. Moom wax na, def na ay témoignages ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te doon ab jullit. Nee na képp kuy bëri xam-xam ci àddina, yonente bi moo la ko ëpp. Nee na képp koo xam ne mën naa communiquer, wax ak nit ñi, salawatullahi wa salaamu alayhi moo la ko dàq. Nee na képp kuy not sa bànneex ba mën a jege sa borom, salawatullahi wa salaamu alayhi, doo ko ca fekk. Mu ne bu dee da ngay wër ci àddina ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko, doo ko gis, te moom du ab jullit. Am na ku ñuy wax Bernard Shaw, nekkoon bindkat ca Angleterre. Moom def na ay témoignages ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du jullit. Wax na ne addina bépp bu ñu àndoon ci xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna al-alima ahwaju ma yakunu ila rajulin min tafkiri Muhammad, xaytu law tawalla Muhammadin amara al-alimu al-yawma. Ba ni mu ko waxee ni mu jeexee, nee na ñëpp bu ñu àndoon ci xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon addina bépp dana jàkk, duñ dund coono te liñ bëgg danañ ko am, ndax kuy xalaat moo la dàq xalaat. Bëri nañu, bëri nañu, bëri nañu, waaye ki nga xam ne moo ci gën a siiw, ñu koy wax Michael Hart, doonoon ab chrétien, bokkoon ci diine yonent Yàlla Isa. Dafa bind ab téere bu ñuy wax Xaaliduuna Mi'a, 100 nit yi nga xam ne histoire du leen fàtte ba àddina tukki, ci seen jikko ji rafet, ci seen mbaax. Te moom du jullit, kam te jiital mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li waral ñi nga xam ne ñëwuñ ci sa diine, ànduñu ak yow, tuubuñu, gis ni nga mel bañ bind ko, seede ko, loolu jikko ji rafet rek moo ko man, leneen mënu ko. Yal na Yàlla dimbale te jéggal ñu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.